Ñi yaakaar naa ni toog nañ lu yàgg defuñu ko ndax activités yi nga xamante ne moo ñu xawoon tënk, waaye ñu war a reprendre tey, ànd ko ak suñu papa professeur Abdoul Aziz Kébé ci bi nga xamante ne jiitaloon nañ ko ci wolofalu Serigne Hady nga xamante ne am na yu bari yu des yoo xamante ne jotaguñ ci woon ñëw. Tey nag ñu ñëw pour àggali ko, àndaat ko ak professeur Abdoul Aziz. Tonton, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Abdou Aziz, di la ziar yow tamit ci bisu altine bi, di bisu yonent bi.
Waaw tonton, balaa ñuy commencer ci wolofal bi, premier épisode bi, yan retour nga ci am?
Waaw, il faut dire que bi ñu ko defee ba noppi, wax dëgg sunu borom, am naa ci ay retour yu bari ba pare yu positif, ndax ñu bari dañ ma wax ni ma déglu nañ ko ba pare, laaj ma lu tax ñu yem foofu, kañ lañ koy yeggale. Benn surtout Serigne Adi Touré, turandoom en plus, Alaaji Adi ci boppam, nee na ma seetaan na ko, seetaanaat na ko, mais seetaan loo na ko ay nit ba pare, seetaan na ko en groupe ak ay mbokkam ak i taalibeem. Ci loolu sax d'ailleurs ci la ma mayee ñaari recueil yu Serigne Adi Touré boo xam ne ay kiiwam la, ay wolofalam la, ak boo xamante ni waajuram moom Serigne Cheikh Tidiane Touré, nekkoon xalifa wu Serigne Adi. Yàlla na Yàlla yokk yërmande ci seen kaw ñoom ñaar ñëpp, yokk seen leer ci seen bàmmeel. Def na ko moom papaam Serigne Cheikh, def na ko ci Serigne Adi ak yeneen travaux. Serigne Cheikh def na liggéey bu am solo d'ailleurs, je passe pour en parler, j'en profite pour en parler. Def na benn liggéey bu important sur l'histoire du Sénégal boo xamante ni mi ngi ko tuddee Tahrirul Aqwal, maanaam l'histoire orale moom la recueillir, après def ci un livre, mu bind ko, mu maanaam tahrir, c'est le fait en fait d'écrire, de rendre par écrit l'oralité. Tahrirul Aqwal fi taarixi Sénégal, c'est un livre très important. Malheureusement, bon, c'est pas encore traduit en français, mais livre bu jar a traduire la. Waaw, donc am nañ ci retour yu bari ci bi ñu jógee ci émission bi, wax dëgg Yàlla, retour yu positif.
D'ailleurs nag, xam naa ne ñun sax ñu ngi commencé benn liggéey ci wolofalu Serigne Hady yi, parce que wolofal yi yu bari dañ ko bind en arabe. Donc ñu ngi xool naka la ñuy def ba bind ko ci wolof bu orthographe wolof bu set, bu leer, boo xamante ne ku ko tiim rek di nga ko mën a lire, incha Allah.
Waaw, xam nga sëñ Abdou, ñun dañu am histoire boo xamante ni dafa mel ni dañu trahir une partie de notre histoire. Man dama gis ni arabe, langue arabe comme langue française, bu ñu nee langue arabe du suñu làkk, langue française it du suñu làkk, waaye léegi suñu làkk la, parce que moom la ñuy jëfandikoo sur le plan international. Langue arabe suñu làkk la parce que jiitu na fi langue française lu ëpp 8 siècles, ñu ciy jàngale, di ci bind ay téere, ba pare fexe ba suñu làkk yi, moo xam wolof la, moo xam pulaar la, moo xam soninke la, ñu di ko bindee ak araf yi nga xam ne araf yi arab la. Waaw, léegi nag bu ñu demee ba ki magee, ki nga xam ne magee na làkk bi ci des 800 jëm 900 at, 900 ans, école bu njëkk ci tubaab fii, c'est au début du 19e siècle à Saint-Louis. Léegi bu ñu demee ba asaf loolu lépp, wax dëgg man sama yaay, Yàlla na Yàlla yokk fanam, da daan bind ay lettres, maanaam lettres yi mu daan bind ci wolofal ak arafi arab la ko daan bind, te loolu la ñëpp dañ doon def Sénégal. Dëkk yi normalement am na koo xam ne boo ñëwee par exemple Njaareem, def fa tableau bind ci ak arafi arab Njaareem, nga dem fu de fu par exemple Tamba, bind ci arafi arab Tamba, mais arafi arab yoo xam ne moom la ñuy utiliser. Pourquoi ñu mën ko def ci arafi tubaab te mënuñu ko def ci arafi arab?
Su ko defee, ñi nga xam dañuy làkk tubaab gis ci seen bopp, ñi nga xamante ni dañu alphabétisé ci tubaab gis seen bopp, ñi nga xam ne alphabétisé nañ ci arab gis ci seen bopp. Donc liggéey boobu tamit, ñi jàng arab nañu nangu ñu jël li ñu bind ak arafi arab, wala fal yi ñu bind ak arafi arab, ñu koy wax ajam yi, nañu nangu ñu bindee ko ak arafi tubaab, ndax am na ñu ko soxla ñoo xam ne arafi tubaab la ñu miin. Waaye itam ñi jàng tubaab, ñu alphabétisé ci wàllu tubaab, nañu nangu yi tamit li ñuy def ci arafi tubaab di ko def ci làkk yi, ñu def ko tamit ci arafi arab, ndax am na ñoo xam ne arafi arab la ñu miin.
Parce que l'essentiel, c'est de comprendre le message.
Absolument, et on sert tous les Sénégalais.
Exactement. Waaw, kon mun nañ tàmbale léegi. Je pense que ñu ngi yemoon ci bul xas wàlliyu yi, bul koy gaaral, bul ko doyadal, ndax waayu Yàlla la, léegi mu sànni law sànn. Comme ni ma ko waxee woon rek, dañuy regrouper parce que texte bi dafa gudd. Donc dañuy regrouper yi nga xamante ne ñoo bokk li ñuy wax ci wàllu thématique. Comme ça ñu avancer de manière beaucoup plus rapide, incha Allah. Donc mu teg ci bëggal, gëmal, màggalal, soppal, wegal, teralal mboolem wàlliyu yi. Lii la Yàlla, lii Yàllaa ko santaane. Buur Yàlla nee na ku lor waayam, na xam ci lu wér ni day xareek moom te day dee tàbbi niiraan. Mboolem wàlliyu yi naw naa leen ca Yàlla bu wér. Gannaaw ga nag, gannaaw ba jaayante naa ak Cheikhu Tidiane.
Lii nga xamante ni moom la sëriñ bi wax fii, boo ko xoolee, daf ko jëlee ci li tasawuf di jàngale, parce que tasawuf lu muy jàngale, Yàlla ay mayam dafa bari. May Yàlla, xam nga, boo ko dee xool, xool ko ci xeeti nit ñi, wala nga xool ko ci biodiversité, maanaam xeeti mbindeef yi ni nu bare. Nit daanaka moo gën a tuuti aw xeet. Boo xoolee ci rabu àll yi, xeet yi dañu bare. Donc diversité boobule nga xam ne ngëneelu Yàlla la, parce que ku nekk di nga am loo xam ne sa njariñ la ci lii wala sa njariñ la calee. Noonu la ko wàccee ci yonent yi: tilka rusulu faddalna baadahum ala baad, ci suratul Baqara. Alquran dafay wax ni yonent yi sax, Yàlla def na ci seen diggante ay préséance. Am na ñoo xam ne ñoo féete kaw ñii, am ñoo xamante ni am nañu lii te amuñu lee. Faddalna baadahum ala baad. Noonu mu nekkee ci yonent yi, noonu lay nekkee tamit ci awliyaullah yi ak saalixuun yi. Du ko defee, su fekkente ni gëm nga ci sàkk ak kàttanam ak xikmaam ak sagesse am, ba pare sopp gi ko sopp Yàlla, am nga conscience bu wér ci cofeel googule, moom lu mu defati da nga koy sopp. Moo tax Cheikh El Hadj Malick Sy di ko wax, li Yàlla ki ci kaw, lépp lu mu def loola rafet na. Donc ci foofu la koy tibbee, ci principe tasawuf la koy tibbee, pour wax la ni képp ku Yàlla may, xam nga wali yu Yàlla yi la wax, waaye quant au fond mun nañ ko sax yaatal, mën na déborder wali yu Yàlla yi, parce que Yàlla ay mayam mën na nekk ci wàllu baatin, mën na nekk ci wàllu diine ji nii, mais ay mayam mën na nekk ci kilifteef. Donc Yàlla bu mayee waliyum, bëgg ko ni ndax Yàlla mi nga bëgg, sopp ko ndax Yàlla mi nga sopp, weg ko ndax Yàlla moom moo ko jox teraanga juñ ko war a wegee, ndax Yàlla mi ko ko may, yëkkati ko ndax ku kaweeke ko yëkkati. Loolu yëpp boo ko defee, quant au fond da ngay def sa connexion ak Borom bi azza wa jal, parce que ci cofeel gi, ci màggal gi, ci sopp gi, ci weg gi, ndigalu Borom bi ngay topp, ndigalu Borom boobu ngay topp ngir cofeel gi nga am si Borom bi moom moo tax. Donc sa connexion ak sa Borom moom ngay renouveler ci cofeel gi nga am ci. Te boo ko noonoo, Yàlla nga noonu, parce que Yàllaa def te wax na ko: man aadaani waliyan. Hadis boobu la ñuy wax, koo xam ne noonu nga ki nga xam ne maa ko méngoo, maa féetewoo ak moom, muy sama waliyu, xamal ni mën nga déclarer guerre, wala boog man maa la déclarer guerre. Yàlla nañ Yàlla musal ci déclarer te guerre ak Borom bi azza wa jalla.
Donc mu teg ci ni yeewal sa mbir ci mbiram. Gannaaw bi nga ko wegee, teralal ba nga tànn nag ci ñoom, ndax dafa ne gannaaw ga tànn naa Cheikhu Tidiane muy sama sëriñ. Ku nekk am nga droit def sa choix. Nee na soo defee sa choix ba pare, mu ne yeewal sa mbir ci mbiram ak yetti buum yu dëgër: sopp ak jëf ak joxe, lii moo gën ci Tijaan.
Mu teg ci ne bul nekk ci sa joxe. Kuy ganee ko yónnee si ndaw. Xamal ni ñun duñu laaj ñun gaayu Tijaan. Ndax su yéene sellee, bu soobee Yàlla dees na ko mën. Sëgëm liggéey nga bu baax te roy ci Tijaan.
Macha Allah. Sëriñ bi fii dafay tegtal li nga xam ne moom moo war diggante ki tànn dugg ci tariqa ak bu mu mënti doon. Mais tariqa tijaan bi lay génne ay réglam. Boo xasee ba waliyu Yàlla yi nga tànn ci ki nga xamante ni moom li ñuy tudd misage ruux yi, maanaam nit ku nekk da nga am genre mélange, un mélange spirituel, psychologique, cérébral. Mélange boobule, robinet yi bokkuñu mélange yi ñuy génne. Robinet bee mun na génne mélange bu gën a dense ci lii, mu robinet bi génne mélange bu moins dense ci lii, mais gën a dense ca le. Donc ku nekk sa misage nafsi ak ruux yi, mélange boobu nga xam ne moom mooy yow sa mélange psycho-spirituel et cérébral, am na waayu Yàlla joo xamante ni moom moo la ca mën a, moom moo mën a guider la. Donc bu ko sa ruux yëgee ba nga nangu ko ba tànn ko, da ngay fidèle, da ngay loyal, da nga koy wóolu. Buum gi ngay takkee ak moom gannaaw pas-pas bi, te pas-pas bi du moom nga gëm, Yàlla nga gëm, du moom ngay topp, ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ngay topp. Waaye nag la Mawlaana Al Hajj Malick Si waxoon nii, da ngeen a bëgg, da ngeen di ànd ak Malick ci yoon wi mu yoon wi mu jël pour dem ci borom bi, ba pare ngeen ni dégg leen jam du leen jam. Kooku tënkuwuloo. Boo tënkoo fu su tegee tànkam dégg jam ko, te dégg yaa nga fa, boo tegee dégg dégg jam la. Donc da ngay wóolu, tënku, sopp. Loolu boo ko defee, dafa am leneen loo xamante ni war na la. Loolu mu wax lépp nag ci kaw sharia la, maanaam tariqa bi mënta wér lu dul li boroom tariqa bi waxoon. Lu ñu ci wax ak lu ñu ci mënti indi, suñu ko màndaxee ak li nga xam ne moom la sharia indi, su dëppooxee jël leen, su dëppoowul bàyyi leen. Donc la taata li maxluqin moom ngay def foofu tamit. Waaw, mais sëriñ bi dafa am lu la booleeg moom, boole la ak ñeneen ñi nga bokkal sëriñ bi, ñi nga bokkal yoon, ñi nga bokkal yoon muy tariqa bi, moo xam ci xadara boo mënti bokk. Ñu ñëw ci sëriñ bi, dañu yaakaar ci moom mu gindi leen ci wàllu Yàlla. Mais sëriñ bi dafay toog toogaayu Seydina Muhammad alhabibul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. D'ailleurs loolu moo tax Cheikh El Hadj Malick Sy di wax kër gi Yàlla la sant, santul si jaami Yàlla yépp a fiy ñëw. Jaami Yàlla yi dafa am koo xam dafa tawat ci yaram, am koo xamante ni amul dépense këram, am koo xamante ni école lu doomam fayuñu ko, am koo xamante ni dafa bëgg, maanaam dafa am njaboot boo xam ne dafa nekk ci xat-xat ak yoon, am koo xamante ni Yàlla rekk la mar. Mais ñooñu ñëpp kër Yàlla lañ koy wutse. Bu ñu ñëwee, ki nga xam ne moo fa toogal alxabibul Mustafa, ndax al ulamaa warathatul anbiya, kookee ña toog wër ko ñëpp, moom yorul lu mu leen jox, Yàllaa yor lu mu leen jox. Mais Yàlla mi yor lu mu leen jox, ci loxo yi ñi mu ko bokkal la koy jaarale. Ñooñu ñooy ñëw jox sëriñ bi. Bu ñu joxee sëriñ bi, sëriñ bi mooy redistribuer ki am ordonnance ak ki war a fayal doomam ak ki nga xam ne nag Yàlla moom moo ko indi, tarbiya moom moo ko indi, mu dugg ak moom ci wanagu tarbiyaam, defal ko li nga xam ne moom moo ko. Donc joxe boobu ñuy joxe cofeel, buumu cofeel, parce que boo bëggul soppul da ngay xaw a nay. Joxe boobu ngay joxe, gis nga ci tariqa bi li gën a am solo moom mooy nga nekkal fi nit ñi, nga nekk surga nit ñi, nga nekkal fi nit ñi, être au service des gens. Kii mën na ko ci xam-xamam, kii mën na ko ci dooleem, day ñëw bale jàkka ji, lal fii jàngkat yi di toog, raxas àlluwa yi. Kii mën na ko ci alalam, day ñëw joxe. Bon, sëriñ bi moo xam dañuy tabax juma wala dafay bënn teen wala Kii ay conseil am, xelam mu rafet la am, mooy ñëw joxe ay conseil am. Donc ñun ñëpp dañuy contribuer ci li ñuy def, dafay corosé pour dëgëral communauté bi, pour yëkkati ko dans le même temps mu jëm ci Borom bi azza wa jal. Moo tax loolu mu wax lu ama am solo la pour ñu comprendre ko, te nag di bañ a xaar ku lay laaj. Dafa am ñaar yu ci am. Di xaar ku lay laaj, yenn saa yi ñàkk xam li nga nekk lan la ak ñi nga ko bokkal ak ki nga ko séqal, lan mooy ay responsabilité am yi nekk ci ay waggam, te yow nga war a bokk ci ñi jàpp ci responsabilité boobu la. Yenn saa yi ñàkk a xam la, négligence la wala insouciance la. Beneen bi nag mën na nekk lii tax ñuy ñëw ci tariqa, damm suñu bakkan. Ego baaxul, parce que di xaar ñu laaj la mën na nekk ego, mën na nekk sa bakkan moo duuf duufaayu. Il faut nga bàyyi ba ñu laaj la ba yëg ni yow ndekete daal mën nga ci am nga ci njariñ, ñu ñëw seet si la, nga soog a joxe. Loolu tam bokk na ci li ñuy indi ci tariqa, ñu damm suñu ego. Donc bul xaar ku la laaj, ci tariqa bi du ñu laaj. Bul xaar ku la laaj parce que sa ego da nga ko war a damm ngir da ngay joxe rek te Yàlla tax. Bul xaar ku la laaj ndax fi nga bokk du ñu laajte, waaw.
C'est très important parce que si biir sax def nga portrait craché wu sa turandoo. Ndax moo doon fay doon dox courant yi. Moo daan joxe dépense yi, moo daan kii. Teewul itam moo doon nàmpal nit ñi ci leeru Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amin bi jaahi Taha, amin, amin bi jaahi Taha.
Mu teg ci wax ni nattal ci àndaari pas-pas. Jëf ju yiw mu di bor. Soo leblewul lu ñu lay fay kon ci Tijaan. Mu ne muñal mar ak xiif te muñ aw rafle, soo ko deful bul séentu barke ak ngërëm ci yoonu Tijaan. Ndax sonn, mar ak xiif te sàkku Yàlla, soo ko notul ci yoon wii, kon naka ngay nootee ci yoonu Tijaan?
Ah, yoonu Yàlla yoonu yëkkatiku la, te dafa am luy diisal nit. Nit du suux bi ak yax bi, diisaay bi moo koy diisal. Lii tax du mën a mépp jëm ci Borom bi, mi ngi ci bakkan bu duuf. Lii duufal bakkan passion la. Ñii ci lekk gu nëtëx la, lekk gu bari. Ñii ci bëgg ay zuxrufaat la, maanaam bëgg ay bling bling, li ngeen di wax bling, li ngeen di wax bling bling, voilà, mu ngi noonu, bëgg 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 bëgg, voilà, yi briller, yu yëngu. Ñii bëgg ay mondanité, te loolu yëpp ci bling bling, maanaam di daje, di voilà, lamp yi di tàkk, ñu lay tegal tapis rouge ngay et cetera. Di yooyu yëpp dafay diisal bakkan, te bu diisalee bakkan, roox gi du mën a yéeg. D'ailleurs Mawlana Cheikh El Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, ci benn qasida bu gàtt, ay abyaat yu gàtt, mi ngi wax: man lam yatir anhu tuyurun arbau. Donc yooyu nga xamante ni daf lay diisal nag, moom la sëriñ bi di la wax ni da ngay wut noo ko noote, da ngay muñ xiif. Nit da ngay lekk ba doyal, ba li nga xam ne sa yaram doy na. Ñi ngi may nettali moom sëriñ Hadi, Fass dafa amoon ci kaw jàkka ju njëkk ji, dafa amoon néegu gan ñi. Bu gan ñi ñëwee fekk nit ñi tëdd nañu, mais dañ koy defar néeg bi, lal lal yi, teg fa reer ak ndox. Su añee aussi même chose. Nit ki bu ñëwee ñu dalal ko foofu en attendant su fekkee sëriñ bi génnagul. Mu am ñoo xam ne ñëw nañ, ñu dalal leen ba ñu gis sëriñ bi nag, sëriñ bi di leen nemmeeku: na ngeen def, mbaa toppatoo nañ leen, mbaa lekk ngeen bu baax? Ñu ne alhamdulilah, lekk nañ ba suur. Dégg naa sëriñ bi ne ah, lekk ngeen ba suur? Kenn ki ne ko waaw sëriñ de, lekk nañ ba suur kël kël. Mu ne ko ndaw lu bon, ba suur kël kël kël, ndaw lu bon. Donc du bul lekk, mais lekkal loo xam ne dana la may, dana may sa suux kattan ngir nga mën a joxe ji say farata.
Serigne Cheikh waxoon le corps avec son légitime besoin d'aliments nutritifs.
Nutritif, nutritif. Loolu La sa yaram soxla. Te ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab daf ko wax ci benn xadis boo xam ne daf doon àttante diggante ñaari saxaabam. Benn saxaaba boo xamante ni tabarkàlla rek, toroxlu, waaw, liggéeyul, julli, et cetera. Keneen ki moo koy dundal, frère am la. Ku tedd ki ni ko kii moo la gën. Ba pare nag wax ko ni ko sa yaram dafa am ci yow àq, sa soxna dafa am ci yow àq, sa bakkan dafa am ci yow àq, même ñi lay rendre si visite dañu am ci yow àq. Donc joxal ku nekk àqam. Problème mu équilibre la. Équilibre boobu nag la la sëriñ bi di jàngal: muñal xiif. Boo rek boo lekkee ba doyal, ba sa yaram jël li mu war a jël, bàyyil noonu nga dem defi yeneen farata yi. Wolof yi sax dañuy wax ni xiif ak mar, dañuy wax ni mar ku mu tax a naan potit. Gis nga ishaara ngi ci, maanaam beneen allusion mi ngi ci lu lewut ak lu sellul ak lu daganul ne la ko xiif gënal. Waaw, te loolu ci tariqa bi la aussi. Xam nga kasbul xalaal ak aklul xalaal, da ngay sàkku win wu dagan, di ko dundalee sa njaboot, di leen dundalee lu dagan. Donc ishaara la ci lu daganul ak lu sellul, muñ ko. Li dagan ak li sell it, bul ci fër, waaw, bul ci këll këll, comme ni mu waxoon ndaw lu bon. Nelaw, xam nga nelaw yu bari, yéen a ngi dégg biig ca njël, dégg naa biig ca njël ay petax ñoo nga naan kurtutut kurtutut. Xam nga loolu boo dem ba ci biir mi ngi interroger pitax yi naan leen xanaa du ngeen nelaw? Ñu ne ko ah, koo fi gis kuy nelaw ak cofeelam, tabaarakallah. Donc nelaw lan lay tekki? Nelaw yu ëpp, nelaw yu ëpp insouciance la, manque de responsabilité la, yëguloo say responsabilité. Yow nit nekkal Yàlla ci kaw suuf, mais en tant que nit koo xam da nga engagé wu ci tarixa bi pour gën a jegeel borom bi azza wa jalla, pour am connexion ak borom bi azza wa jalla ci sa jaamu Yàlla, ci ni mu la ko da ni mu la ko ni mu la ko farataalee, ak yi nga xam ne yow yaa ko sosal sa bopp, mooy ci jëf yi nga sàkku ci loo xamante ni yow yaa ko defal sa bopp, jëf ju sell, jëf ju baax, muy amalu saalix, nga war koo def ak service bi nga war a defal sa réew, say ñoñ ak sa communauté. Boroom nelaw yu bari, ñeneen ñee ko koy defal, mais moom du ci contribuer. Mais bu boobaa moom gàttañ lu na, te bu boobaa yi tamit yool bi nga xam ne moo ca aju du ko am, te jëm gi mu jëm ci boromam azza wa jalla da koy gàllankoor, parce que Yàlla dafa wax ci Alquran ni moom li mu yore daf koy jaay. Waaw, wax na ci Alquran gaa yi am na ci ñoo xam ne la leen ko may guddi tuuti lañ daan tëdd. Sunu maam Serigne Touba radiyallahu anhu, boo demee ci benn téeréem bu tudd Xuqal Bukaa wa ala saadaati amwaatin, di nga fekk mu cay melal gaañi gaa yi sëriñ bi di wax. Bokk na ca na mu leen nelaw, la mu leen di melale: ñàkk lekk gu bari, ñàkk nelaw yu bari, jóg bàyyi fa Salma ak Layla, waaw, tabaarakallah, ngir Yàlla. Loolu lépp dafay tekki ni li lay xëcc di duufal sa bakkan, yow fexeel ba am maîtrise ci sa bopp ba mën a tinki tënk yooyu le, nga mën a mépp jëm ci borom bi, jaaree ko ci yoon yi nga xam ne bu ci nekk day yóbbu ci Yàlla. Dimbale xaate, julli farata yi, teg ci nawaafil yi, nekk ci service su doomu aadama yi, nekk surga ci sa biir communauté, ci sa ginnaaw kilifa. Loolu dafa bokk ci li nga xamante ni defe naa mën naa ko déggee ci li sëriñ bi di wax.
Donc être à la fois adorateur et serviteur.
Mënoo nekk sax adorateur te doo nekk serviteur.
Mu mel ne nag léegi mu ngi dugg ci benn espace bu am solo ci doxinu taalibe bi. Te mooy sa relation bi njaboot bi war a am ak kilifaam, te mooy ay waajuram. Mu ne farlul ci say ñaari waajur te sàkku seeni ngërëm te moytu seeni mer te yaakaar yow ci seen ñaan. J'ai envie de chanter comme Abdou Aziz Mbaye ni mu koy.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay, Yàlla na ko Yàlla yokk wér ak fan.
Amiin, amiin. Mu ne bu leen ni mbas, bu leen gëddit te wax ja na nooy, ngay toroxlu tey def la Yàlla santaane. Ne soo màggalul ña la jur ba doom ju bon di la fay, sa xol di gañ-gañi, ngay ñaxtoo ga ñeetaane.
Ne soo dee teral ña la jur, kon soo tëlee da nga gis sa doom ju baax di la fay, sa xol di kontaan.
Macha Allah. Chapitre bi dañ ko waroon a contextualiser, maanaam dañ ko war a delloosiwaat ci jamono, ndax sunu Boroom azza wa jalla dafa tudd boppam randu, du randu, xam nga waxin la, waaw, dafa tudd boppam, tudd ñaari wajur. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Ihsaan boobu moom la firi fii. Borom bi azza wa jalla, li nga wax léegi, da ngay nekk serviteur am, nekk adorateur am. Adorateur u Yàlla mooy da ngay jaamu Yàlla ci ni mu la waxee ni noonu nga koy jaamoo. Serviteur u Yàlla, un serviteur, service bi ñu ko jox moom lay def. Ban service la la Yàlla jox? Nekkal ak sa waajur ci façon bi. Soo nekkee ak sa waajur ci façon bi, nekkal ak nit ñi ci façon bi. Waajur nag ci tariqa bi, boo xoolee ci condition yi, ci charte yi tariqa bi, bokk na ci njàlbéen nga gannaaw topp sharia bi, lu ciy tegu fonk say ñaari waajur. Seydina Cheikh radiallahu anhu wax na ci Jawahirul Maani, ki nga xamante ni dafay désobéir wala muy toroxal wala muy mbugal wala muy të ay waajuram, Seydina Cheikh ne na kooku bokkul ci moom, te moom Seydina Cheikh ne na mënalu ko dara. Loolu tamit dañ koy bàyyi xel ci tariqa bi ñu bokk. Waajur moo tax sëriñ bi indi ko, dafa nekk ndénkaanu Borom bi azza wa jalla. Te Yàlla dafa am loo xamante ni bu ko waxee, xam nga mu ne wa qada rabbuka, loolu daf ko atte. Gis nga, soo ko doon waxee ci langage juridique, da nga naan c'est un arrêt. Yàlla dafa arrêté loolu, c'est un décret. Yàlla dafa décréter, te décret bi dañ ko war a mettre en œuvre. Décret bi mooy lan? Yàlla rek ngay jaamu, mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jeex na. Li ci tegu mooy sa ñaari waajur, ihsaan. Ihsaan bi nag moom firil na la noo koy defee, te boo ko delloowaatee ci Alquran, da nga koy gis ci Luqman, da nga koy gis ci Luqmanul Hakim, nu muy waxee doom ji. Moom la sëriñ bi indi. Waajur kenn du ko gëdd, Alquran ko wax: wala tanharhuma. Kenn du wax ak moom wax bu gàtt, kenn du fuf tandiku ci sa kanamu waajur, di wax ak moom di noyyi noyyi yu rëy yooyu, maanaam di soupirer. Ah, déedéet. Wala taqul lahuma uffin. Waaw, doo ko wax wax bu gàtt, doo soupirer, doo fuf tandiku ci kanam. Da ngay wax ak moom wax bu nooy, xawlan kariman, wax bu tedd, parce que Yàllaa leen teral, te ci ñoom la Yàlla jaaree ba nga nekk. Te boo xoolee nit, gis nga Serigne Abdoul Aziz, biiru ndey, toq ndox ci biiru ndey, sunu boroom wutal ko mbuus, gone gi nekk ca, mu wutal ko environnement boo xamante ni lu muy li muy gàtt gàtt, pour moom c'est tout un monde, mu di ci tourner nu mu ko neexe. Li mu soxla lépp ci nutriments yooyu nga doon wax léegi te Serigne Cheikh di ko wax, sunu borom di ko jaarale ci li ndeyam di lekk, am cordon bu ko relier ak moom, mu di ko maanaam mu di ko bojjee feneen, di ko soqee feneen, di ko teyee feneen, di ko mooñee feneen, di ko teyee feneen ba mu suus, di ko ñeexee feneen. Loolu lépp du ñëw ci gone gi ci forme bi ko ndey ji lekke, ci forme nutriment yooyu nga doon wax lay ñëwee ci moom, jaarale ko ci buum googu Borom bi azza wa jalla def ci moom ba mu soog ko, mu génne ko ci àdduna bi, mu gis ni àdduna bi mu gën a yaatu ba mu nekkoon. Kooku ka nga jaar ca moom, Caw loolee ak li Alquran wax ni kërhan, maanaam xamalathu ummuhu, Yàlla daf lay won ni la sa ndey bi mu la ëmbee, contrainte ci kaw contrainte la, elle devient plus lourde. Changement hormonaux yi nga xam ne mooy nekk ci yaramam, psychologiquement lu ko metti nga yëg ko. Waaw, loolu lépp bu amee ba pare nga wëlbatiku, mënoo gis fadlullahi, maanaam mënoo gis Yàlla teraanga googu mu la defal, jaarale la ko fu mu la ko jaarale ko ba pare, kooka nga wëlbatiku mu xool la malgré métit yépp, bu la xoolee dal di muuñ, fàtte métit yépp, jël la taf la ci dënnam, li lay dundal di jóge ci moom. Kooku soo ko teralul, yërëmuloo ko, weguloo ko, fonkuloo ko ba pare nga ni yaa ngi wax dëgg, waxoo dëgg, nga baal ma. Parce que allahu akbar, wax ju ko gën a nekk dëgg amul. Waaye nit dina wax allahu akbar te waxul dëgg, parce que nee na allahu akbar, wax ja dëgg la, mais moom waxul dëgg ndax toppul Yàlla ci ndeyam, toppul Yàlla ci baayam. Bu dee allahu akbar, li Yàlla dogal da nga koy def, li Yàlla arrêté da nga koy def, li Yàlla décrété da nga koy def. Sëriñ bi nag mu ngi lay wan nooy def ba sa allahu akbar jooju nga xam ne kalimatul xaq la, boo ko waxee fekk yow wax nga dëgg ci sa ñaari waajur yooyu la, nga topp leen, nga fonk leen, nga weg leen, nga leen di entretenir, di ànd ak ñoom ànd bu jekk, ànd bu rafet, doo leen wax wax ju ñagas. Soo gisee loo mënta àndu la, loo mënta déggoo ak ñoom itamit, doo leen ko won won bu ñagas. Soo leen mënul persuader, di nga fexe ba doo tàngal seen xol. Loolu ci tariqa bi charte la ci, mais ci diine ji charte la ci, parce que mu ngi ci Alquran ni fang ci tariqa bi mooy diine ji. Donc yàlla nañu Yàlla fayal sëriñ bi. Lii dañ ko war a contextualiser, parce que suñu famille yi léegi, ndey ak bàyyi kenn faaleetu leen. Waaw, tabaarakallah.
Yàlla jéggal ñu ci suñu ay woy.
Amin, amin ya rabbi.
Bépp attitude bu ñagas boo xamante ne am na suñu diggante ak ñoom, yàlla nañu Yàlla
Amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi.
Yàlla ñi nga xamante ne seen wayjur mu ngi fi, yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amin bi jaahi
Ñi nga xamante ne seen wayjur itam wàññeeku nañ, yàlla na Yàlla yokk seen leer.
Amin ya rabbi, amin.
Xare leen aljanna.
Amin ya rabbi.
Incha Allah, te ñu bañ di leen di fàtte ci ñaan.
Ah, loolu itam ci charte yi la.
Ndax loolu moo ñu dese ak.
Waaw, ci charte yi la, ci charte yi la. Waaw, nañ ko bàyyi xel. Kenn du ñaanal sa bopp te ñaanaloo sa waajur.
Exactement.
Waaw, kenn du ñaanal sa bopp te ñaanaloo sa waajur, axyaan am amwaatan. Waaw, loolu nañ ko fàttali tamit ñu bokkal tarixa bi. Waaw.
Exactement. Donc hommage à toutes les mamans.
Ah.
Waaw, mu nekkoon bi ci topp: del muslu tey mosle, foo gis nit ku yiw ku amul, joxeel dërëm muy gërëm tey sant kay ñaan. Yonent nee na ku nay day dand aljana ak mbindeef yi ak Yàlla, di ñuuxu kàmb niiraani. Te kat ab tab sori naak niiraani, teg ci jegeeg buur Yàlla ak nit ñi ak jannaatu ridwaani.
Waaw.
Dafa def benn comparaison entre nay moom la dëppale ak safara.
Tabe, waaw.
Moom la dëppale.
Mais sëñ Abdoul Aziz, gis nga, nañu gërëm borom bi azza wa jal, julli ci alxabib Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal suñu kilifa yi, ndax nit ñu synthétiser la. Loolu dafa am solo lool. Nga fekk géej mu bari lool ngëneel, nga fexe ba waxtu wu nekk nga ni nga dem ca ngëneel ya nga xam ne moom la waxtu wa soxla, au lieu que nit ki dem di ko lugat ci biir te xamul fu mu ne, nga dem indil ko ko, tegal ko ko, mu mën koo jëfandikoo immédiatement. Loolu la ñu suñu kilifa yi defal. Tey jii lii ñuy jàng ci lii Serigne Hadi radiyallahu anhu wax ci wàllu joxe, ci wàllu générosité, ci wàllu tabe ak ci wàllu nay, dafay gis nga daf lay delloowaat ci naka ngay liyeewoo ak borom bi azza wa jalla, parce que Yàlla moom mooy joxe, te li mu la jox dafa am loo xam ne ngir yow la, am loo xam ne danga ko war a redistribuer. Xam nga léegi li ñu doon wax naan, li sëriñ bi doon wax naan bul xaar ku la laaj, ndax kilifa gi dafa am ñu nekk ci ginnaawam soxla.
Te yow li nga leen di jox moom dañ koy redistribuer. Donc générosité boobu le quant au fond dafay delloowaat, daf lay delloowaat ci lien bi nga am ak Borom bi azza wa jal. Te boo joxee, moom moo fay wuutu, moo ko wax ci Alquranul Karim. Dama jàng benn, loolu dina xaw a gudd tuuti, mais dinaa ko jéem a tënk. Dama jàng benn article ci benn revue scientifique bu tudd Science et Vie. Dama xamatul numéro bi ak at mi, waaye loolu la ma ca jàng day delluwaat ci lii sëriñ bi wax ak li ci Habibul Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ñoom dañu def benn expérience, c'est une université canadienne, américaine, je pense allemande ak suisse. Ñu def benn étude ci joxe ak nay. Ci ay nit lañ ko def nag, ak li ca aju yëpp ci wàllu ay IRM, ay seen yooyu ñu lay tafal pour jàng li ci sa xel, li ci sa cerveau. Ñu def ko ci ñaari groupe. Li nga xam ne moom la étude bi génne dafay delluwaat ci li sëriñ bi di wax ak ci li yonent bi jàngale ak li ci Alquran. Dañu wax ni dañu gis ni joxe, ñi nga xam ne dañuy joxe, waxtu wi ñuy joxe, xaal bi seen cerveau, parce que dañ ni dafa am ci yuur gi, dafa am na ci benn partie boo xamante ni du yëngu, du stimuler wu. Su waa ji dee joxe rek lay stimuler wu. Donc IRM bi moo koy wane ak scanner yi ñoo koy wane. Stimuler boobu muy stimuler dafay am ay genre, xawma hormone la yoo xam ne daf koy diffuser, yuy indi mbégte ci nit ki, indi ak irtiyaax ci moom, xol bi day sedd. Ñu ne effet bi ñu gis ni moom la def, ñu ngi ko mën a méngale ak koo xam ne da nga hypertendu, sa tension yéeg, nga jël sa garab ba tension bi wàcc. Dal googu ngay am ak sentiment de sérénité boobu ngay am, de tranquillité, nee na moom la joxe bi di am ci IRM yooyu ñu étudier. Ba pare ñu ne dafa am beneen effet, mooy ci wàllu wérgu yaramu xol ak sidit, dafay prévenir, maanaam dafay fekk feebar yi nga xam ne ay maladies cardiovasculaires la. Ah, man sama xel dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ni saraxe dafay bëre, xam nga, ak yenn balaa yi. Dafa mel ni rek antimissile, saraxe dafa mel ni antimissile, joxe moo mel noonu. Ñu teg ci ni dañu gis ni ñii di joxe aussi dañuy gudd fan, ñoom ñoo gën a gudd fan ñi nga xam ne joxewul. Waa léegi loolu lépp mandargam aljana la, xamuloo, parce que aljana lan la? Xel mu dal. Waaw, ki joxewul nag defe ne bu joxee mu jeex. Ok, boo te mayul boppam, te li muy denc bu jeexul it moom dana jeex. Waaw, yow bu jeexul ci sa kanam, yow ci sa bopp da nga jeex ba pare mu jeex sa gannaaw. Waaw, tee nga ko séddoo ak ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla sàkk, muy li ñu doon wax léegi, jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Ci biir tariqa bi, Seydina Cheikh radiyallahu anhu, boo demee ci Jawahirul Maani, ci rasailam yi, te sunu sëriñ bu tedd bi Mawlana Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu def ko nazm ci Ni'matu Afil Jani ala wasaaya Cheikh Ahmad Sidi Ahmad Tijani. Boo demee ci rasaayil yi, di nga ci fekk recommandation yi muy joxe, te loolu dañ koy fàtte. Recommandation yi muy joxe, joxe bokk na ci, di génne sarax bokk na ci quotidiennement. Waaw, di ko génne quotidiennement, même bu dee benn dammitu përëm la, même bu dee benn dank la, ñu di ko génne, parce que da ngay apaiser keneen, mais yow li sa xel di apaiser, li sa yërëm di apaiser, yow yëguloo ko. Yàlla moom mooy. D'ailleurs si Alquran damay fàtte toujours, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni ki joxe Yàllaa koy jël ci ndeyjooram. Ndeyjooru Yàlla bi rek moom moo mën a stimuler foofu nga xam ne kenn yeggu fa. Boo joxee la koy stimuler ba mu jur hormone yooyu, ndeyjooru Yàlla rek la.
Moo tax sëriñ bi, tabaarakallah.
Xam naa ni tonton, ci partie bi lañuy daanele.
Incha Allah.
Parce que beneen partie bi yëpp dafay dellu ci ngëneelu tarixa bi, dayoo kilifa tarixa bi damay Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijani. Xam naa ni boobu dañ koy bàyyi.
Koy leb.
Dañ koy leb boog, wala boog ñu xool après soo sa temps su la ko mayee, ñu xool naka lañ ciy duggee, parce que je pense que jot na ci tarixa bi ñuy expliquer objectivement cër yi nga xamante ne mag ñi am nañ ko, rawatina suñu kilifa gu mag yi te mooy Seydina Cheikh, parce que ça permettra aux talibés di sàkku loolu de manière objective, te duñ ko def miracle, duñ ko def loo xamante ne dafay jéggi seen xel. Donc loolu c'est un travail à faire pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngale, mais itam ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre.
D'accord, loolu d'accord naa si sëñ Abdou, parce que léegi nii ñun suñuy jàngale tariqa bi, jàngale wuñu li nga xam ne moom la tariqa bi tëral, mu nekk ci Jawahirul Maani, wala mu nekk ci Ifhamul Munkiril Jani, wala mu nekk ci Rimaax, wala mu nekk ci téere Mishri bi, wala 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 wala. Ñun li ñuy jàngale léegi mooy suñu kaawteefi sëriñ, kaawteefi sëriñ. Gis nga, innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Yàlla jël na ay ngëneelam ak i garaadam, def ko ay maratib ak i manazil, def ko ay degré yu bëree bëri, séddale ko ci ay jaamam. Gis nga kaawteef yooyu le, karamaat yooyu le ak manaqib yi, yooyu yépp dëgg la, mais ànd bi ñuy ànd ak sëriñ bi, topp gi ñuy topp yoonu sëriñ bi, moom mooy topp gi mu topp yoonu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Te topp gi mu topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi naka la nekkee woon la. Dafa am loo xamante ni nit ki da koo doon. Gis nga ki njool, mënoo ko cee roy, Yàllaa ko sàkk mu njool. Waaye ki njool ak ki njoolul, naka la ñuy dundee ci biir nit ñi, mën nga ci seet kan moo ci gën a rafet la jikko, nga roy ko. Donc ànd bi ñuy ànd ak sëriñ bi, mu ànd ak ñun ci yoonu yonent bi, mooy ñi ngi xool naka la nekkee ak ñun, ak i njabootam, ak i noonam sax. Nekkin woowule ci la ñu taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkin woowule la Alquran wax wa innaka la ala xuluqin azim. Nekkin woowule la Mawlana Cheikh El Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu wax min kulli wasfin hamidin. Donc ci nekkin yooyu le, maanaam ci comment être, nu ñuy nekke, nañu ci dellusiwaat bu ñuy wax suñu ay sëriñ, wax seeni may, d'accord, mais jàng seeni nekkin pour ñu nekk ci yoon wi.
Moom la sama sëriñ di wax, Seydi Ahmed Jaxate, mu ne jàngaleetuñu tarixa bi, waa tarixa bi la ñuy.
Ah, aywa.
Léegi moom partie bii nag partie bu am solo la, ndax nekkinu kër, nekkinu soxna, loolu lay traité. Mais il nous reste 6 minutes.
Incha Allah.
Xaw ma nag naka lañ koy defee.
Incha Allah.
Mais daal dafa ne am fulla moo di li la war, ndax moom la ñuy yoree kër ak ndogal, waaye bul wex xàtt ni kaani, bul fenq yat sa jabar muy dox di toggum xewar, kon yaa deful la la war yow ci yoonu Tijaan. Jabar bu dee bëre, bu bëggee mu daanu waxal, te jëf ci moom lu rafet, kon daal nga xëy daan. Muñal ko, muuñal ko, fellal yéey te jox ko mu yéey, ndax xolam ak sa xol déggoo ci waxtaan. Wattul ma ndaw su rafet, bu dee taxaw fi sa wet, jógal ca kaw ne bërët daw moytu seytaane. Seytaane ne moo di ak fettam te ne du ca moy. Seytaane daanaka dootul sàjji, day daan. Woddal sa jabar te saxal njël, fay sa bor ba mu mat, nga def hadiya ci yoonu Cheikhu Tidiane.
Sëñ Abdou, man dama am tey su ma sañoon parti boobu dañ koy jël def ko affiche, am ay barab yoo xam ne dañ ko fay dem rek lal ko fa, ndax Lii nga xam ne moom la Serigne Hady di jàngale, Yàlla na Yàlla yokk leeram foofu mu nekk ak ñam fa fekk ñëpp. Li muy jàngale mooy responsabilité wu nit globalement, responsabilité wu kilifa. Parce que gis nga, ci kër la wax.
Waaw.
Mais leadership lay jàngale. Boo ko dee xool, maanaam nu ñuy nekkee kilifa. Mais kilifa bu amul fulla du mën a jël décision. Xam nga lu tax? Parce que kilifa bis dina ñëw mu war a jël décision boo xamante ni neexu ko, ndax day dal ci njaboot, waaye daf ko war a jël. Su amul fulla du ko jël. Waxuma la boroom kër de, kilifa laa wax. Sa entreprise, chef de bureau, chef de service, chef de nangam, un ministre, un président de la République, dafay am bis nga war a jël décision boo xam décision bi neexu la en tant que nit, mais du nit kee jël décision, kilifa gee jël décision. Loolu nag mu wax ci kër, c'est valable pour bépp kilifteef.
Ci kër lay tàmbalee.
Ci kër lay tàmbalee, très bien, di watatu. Waaw, dem ba ci biir penc mi ak ay institutions yi nga xam ne ñoo nekk ci penc mi. Donc fulla mooy yor kër. Mais xat-xat, wextan, loolu du yor kër. Xam nga loolu dafay jur, au lieu que nit ñi buur jëm si ci yow, nit ñi dañ lay bàyyi, dañ lay daw, dañ lay ragal. Te gis nga, bu la nit ñi ragalee, li ngay joxe ci ay ndigal ak i dogal ñu war la ko defal, duñ la ko defal ak xol bu tàlli, maanaam duñu la ko def ak seen xol, dañu koy def parce que dañu laa ragal rek ñu def ko. Te buñ ko deful ak seen xol, du am valeur ajoutée. Fañ ca war a yem rek la ñuy yem. Buñ ko defee ak seen xol nag, ci lay am valeur ajoutée. Ci biir kër geeg fépp a ci yem. Boo weexee rek, am na ay borom kër yoo xam ne bu ne salaamaaleykum, xale yëpp naaw dugg seen néeg, duñ leen poser question. La leen jaaxal ci mbedd mi duñ ko ko laaj. La ñu jàng ci école te comprendre duñ ko, duñ ko ko laaj. Li ñu seetaan ci télévision bi mu jaaxal leen, duñ ko ko laaj. Mais bu fekkente ni sa kilifa mënulaa gindi ci la jaaxal, nekkatul sa kilifa, matatul la kilifa. Donc wextan woowu loolu lay jur. Sëriñ Hadi dafa amoon benn muuñ bu éternel. Moi je me posais la question toujours mu nekk xale, waaye sëriñ bi lu muy ree? Parce que man, pour man toujours day ree. Son visage est toujours avenant, tabarakallah, macha Allah. Mais après ci ngay comprendre ne moom muuñ gi ay yeneen la, tabarakallah. Mais loolu moom moo doon tax aussi nga ñeme ko. Mën nga koo laaj, mën nga koo laaj mu tontu la. Mën nga sax sa mag tooñ la, nga dem ci sëriñ bi boole ko. Loolu lii muy wax nii daal, pour man leadership la. Beneen bi nag mooy la violence conjugale. Wal kaffu.
Waaw. Ñu koy waxee rek.
Ah waaw, sëñ Abdoul Aziz Mbaye ak ñi mu àndal, ñoom weer ñoom daagoor, yàlla na Yàlla yokk seen fan ak seen wér, boole ci sunu xalifa bu tedd bi, yokk wéram ak fanam ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom sëñ Maodo ak waajur yeeg tabaarakallah ñëpp rek, macha Allah. Li maam Maodo wax ci xilaas wal kafu boobule, ndegam ñun sëriñ bi buñ koy topp, dañ koo topp fekk mu nekk ci yoonu yonent bi, te yonent bi wal kafu maa darab. Waaw, bu fekkee loolu am na, yow nag ngay amee violence conjugale ni da nga bokk ci tariqa boo xamante ni jullit ñëpp a baax, nga bokk ci tariqa boo xamante ni da nga bëgg a bokk ci ñi gën, bëgg doo bokk ci ñu baax, da nga bëgg a bokk ci ñi gën, te ñi gën ñi ngi ci ginnaaw ki gën, te ki gën dañ ne ko li la tax a gën la ala xuluqin azim la, te la ala xuluqin azim bi boole nañ ci naka la doon nekkee, mooy comment être boobu ñu doon wax, naka la doon nekkee ak njabootam. Nee nañ musula yëkkati tenqam yi teg ko ci doomu aadama, waxantuma la ak soxna. Violence conjugale lii moo tax ma ne dama bëggoon ñu def ko benn affiche rek, tëral ko fenn, nit ñi di ko lire. Jigéen Yàllaa ko teral. Li ñu doon wax léegi, kii la ëmb ci nekkin woowule ak ci façon boobule, moom moo nekk ci sa wet, ëmbal la say njaboot. Waaw, kooku est-ce que yeeyoo na violence, di ko dóor bayu togg xewar Di jëndi ordonnance, ndegam sax dana la ca fekk.
Baatu xewar, lu muy firi?
Xewar benn garab la boo xam ne dafa am ay doom. Doom yi dañoo saf suukar, dafay xaw a tolloo, boo ko xoolee xewar dafay xaw a tolloo ak, mën naa wax ni, xam nga radis yi ñuy nekk ci kii ci suuf, maanaam légume, wala moom mu ngi tolloog tamaate bu ndaw, tamaate yu ndaw yooyu, tamaate doom yu ndaw yooyu, dafay xonq. Maa ngi fàttaliku ba ma nekkee gone, ma ñëw Jaksaaw Faas, génn gis garabu xewar mu meññi, doom yi xonq, niroog doomu tàngal. Ma ni lëy kaa leen xool garabu tàngal gi. Di toggi xewar, dañ koy togg di ko jëfandikoo ci koo xamante ni dafa daanu, yaram wi dafa tas wala yu demee noonu, maanaam daal.
Fan lañ ko mën a gisee ci?
Est-ce que xewar amati na léegi? Bareetul de. Man de man gisatuma ko, gisatuma. Donc violence conjugale bi, nañ ci bàyyi xel en tant que jullit, en tant que ku bokk ci tariqa Cheikh Ahmad Tijani Sharif al Fatimi, ndax loolu bokkul ci li yonent bi jàngale, te ci yoonu yonent bi la ñu tegu.
Exactement. Je pense que ñu ngi jëm ci les 16 jours d'activisme pour les violences faites aux femmes et aux filles. Je pense que lu am solo la ñu waxtaanee ko, te violence yi yemul rek si dóor sa jabar. Mais violence yi dafa bëri, y a beaucoup de types de violences faites aux femmes.
Yu subtil.
Yu subtil.
Xam nga Serigne Adi, gis nga, nee na la fellal fellal ko. C'est-à-dire que partage. Gis nga, mënoo nekk ci kër gi, yu neex yëpp nga dencal ko sa bopp. Loolu violence la, xamul.
Violence la, violence la. Dama keroog, parce que dafa am lu ñuy tuddee concept bu ñu tuddee masculinité positive.
Positive.
Fan yële dama boot sama doom comme ak mbootu, ah, utiliser wu ma kangourou dara, mais mbootu laa jël, boot ko, rogganti ko, génn taxaw ci buntu kër gi. Mais j'ai eu des réactions bizarres.
Absolument.
Nit ñi ñuy romb fam ñu ñaari ferrailleurs taxaw fële, dañ ma xool rek toj, yaakaaruñ ne dinañ gis góor bu boot. Te li ci graaw, fekkoon ne ci góor la sax, góor bu la romb ree, ma ne c'est kii, c'est pas normal, mais miin nañ ko. Mais jigéen bu romb gis la nga boot sa doom, góor bu boot doomam mu ree. Donc même ñoom am na lu ñu xaw a réere ci naka la ñuy spécifier rôle yi: lii góor moo koy def, lii jigéen moo koy def, alors que ça ne doit pas se Déggoo.
Déggoo la laaj rek. Déggoo la laaj ak yërmande. Gis nga, man maa ngi fàttaliku bi ma gën a nekk ndaw, man dama bëgg jën. May dem marché jënd jën, ñëw defar ko. Ma am sama benn waajur bu ñëwoon seet si ñu, ma nekk si waañ bi defar defar defar, bu may xool rek. Mais ndekete moom li may xool yëpp, xool bi moom mooy man lan lay def nii. Te encore plus loin, xool bi moo ngi naan sama ndey man liggéeyul, lu tax man ma war a dugg waañ? Gis nga fañ koy yóbbu. Alors que man sama ndey moo ma jàngal dem marché, jënd jën, waas ko, butti ko, raxas ko, tranché ko, xolli légume, soqal ko, rootal ko teen, dem àll ba wutal ko mat, fóot. Suñuy rakk yëpp ñoo leen daan fóotal. Loolu sama ndey moom ko jàngal. Donc bu ma ko restituer sama kër, keneen ñëw gis ko, mu ne kii day ndeyam liggéeyul li. Ah kay, moo ko liggéey. Mais toujours ci wàllu partage, yërmande rek, li nga mën a teggil sa soxna ci coono, nga teggil ko ko. Mais am na lekk luñ ci war a bàyyi xel, parce que yenn saa yi nga teggil sa soxna coono, mu jural ko problème. Li ma lay wax nii par exemple, ni la man loolu sama expérience la. Tey jii coow loolu bu maanaam ki wax loolu bu ko dégtaloon sama soxna, beneen violence la. Sama soxna mooy am culpabilité, dafay ni kon moom coupable la, maanaam ah kon man ndekete maa ngi def loo xamante ni. Donc nañuy xool naka la ñuy woyofale, mais nañu fexe ba bu mu gaañaat suñu soxna ci wàllu résonance négative yi nga xam ne day jóge ci geneen wet gi ñëw ci moom, jural ko ay xalaat yu négatif wala et cetera. Donc équilibre lay laaj.
Voilà, xam naa ni foofu la ñuy terminer. Ci jigéen ñi la ñu tàmbale. Je pense que ci ñoom la ñu Terminé, ndax yaa ngi may wax ni ñi tax texte bi ñu mën ko bind mooy ay soxna ñu dem sàkku Sëriñ Adi pour mu jox leen ay orientation ci tarixa bi. Parce que xaw ma ndax moom la wax ci fin bi ou pas. Ndax dafa ne Joor ak xari.
Joor ak xari.
Tax nde am naa ay sugum te dama xeeboon li mu xandandoor ci Tijaan, ñoo nemmu aw xandandoor nem miinu waaju xamul, mu jóg di leen wanu yoonu Cheikh Tidiane.
Macha Allah.
Joor ak xari moom.
Waaw, ay xamatuma lien de parenté bi, xaw ma ay jigéenam lañu, xaw ma ay doomu bàjjanam lañu, xaw ma, mais daal ci njaboot yi lañu bokk te ñoom ñoo bokk, ay bokkam lañu. Te loolu yi tamit dafa am leneen lu muy firndeel, moom mooy que jigéen ñi, ni góor ñi di mare spiritualité, noonu la ko jigéen ñi di mare. Ni góor ñi di nekkee jàmbaar ci yoon wi, noonu la ko jigéen mën a nekkee jàmbaar. Ba pare ñoom ñooñu ciy gën a nekk jàmbaar, parce que ñoom dañuy boole. Ñun bu ñu jëlee wirdu bi di ko def ak ñoom, soo jógee fajar julli di def say wirdu, moom mu jóg fajar julli di def ay wirdam, mi ngi def wirdam ba pare di la defaral ndékki. Donc mi ngi nekk sa serviteur, yow nga toog di xaar. Donc ñoom tamit loolu lay wane rek que jigéen ñi am nañu fullay, bëgg nañu ci mbir mi, lem la, bëgg nañu ci ñu laaj seen sëriñ, na leen wan yoon, ba pare tegal leen yóbbal wu ñu mën a yoree pour li ñu ci soxla ñu mën koo am. Je pense que loolu aussi jigéen ñëpp war nañ koy bàyyi xel ñoom tamit, mais dans l'essentiel. Gis nga ci essentiel bi, gis nga sëriñ bi essentiel la leen di wax, li nga xamante ni moom mooy tax ñu nekk nekkin wi. Gis nga nekkin wi, xëy na foofu laay terminer. Nekkin wi boo ci nekkee rek, yow ci asxaabu rasul nga bokk. D'ailleurs moom sëriñ bi ma ngi koy wax ca way wa mu doon way salilal abal xabibi salilal qutbi Usmaana, ma nga cay wax gaa yi nga xam ne ñoo ànd ak Mawlana Cheikh Hadj Malick. Ñan la? Gaa yi Yàlla yi lañ, asxaabu rasul.
Asxaabu rasul wa asxaabu tijaan wa asxaabu ibnu Usmaana.
Jeex na. Donc yoon woowu, nekkin wi yonent bi nekkee woon, Seydina Cheikh synthétiser ko, Mawlana Cheikh Hadj Malick ak ñi mu yar ñëpp jàngal ñu ko. Su fekkee ñi ngi ci yoon woowule, fekk génnuñu ci yoon woowule, asxaabu rasul lañ. Yàlla ñu ko Yàlla defal bi jaahil habibil Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Yàlla na Yàlla yokk leer Sëriñ Hadi, na Yàlla taas ñu si barkeem. Ñi ngi nuyu suñu nijaay, suñu sëriñ, Sëriñ Abdul Aziz ak waa Fass yëpp, di yeesal suñu cofeel, suñu doomoo, suñu taalibe, di yeesal suñu doomoo, suñu taalibe ci suñu xalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal borom bi azza wa jalla, ndaxte lii ndonol Cheikh El Hadji Malick la, te moom mooy kilifa gi, mooy suñu sëriñ, mooy suñu kilifa, moom mooy suñu xalifa ci yoon wi. Mu ñu koy jàngal ci comportement am moom, li ñuy wax nekk, comment être, nekkin moom, nekkinam moom. Wax dëgg Yàlla dafa am conformité ak li nga xam ne ku ci nekk yaa ngi nekk asxaabu rasul. Incha Allah Yàlla na ko Yàlla yokk wér ak fan, wala kook mbokkam yu tedd yi, suñu soppee Sëriñ Maodo Sy Babacar Sy Dabakh, Ndiol Fouta, borom université bi, Sëriñ Mansour, wala ci suñuy wéyjur ak soppe yëpp, waaw.
Naa ni ñu jaar foofu rek nuyuwaat, comme ni nga ko waxee, Sëriñ Abdou Aziz Touré, waaye particulièrement Sëriñ Maodo Touré.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla yokk leeram, amiin yaa rabbal
Comme ni ma koy waxee rek, mënuma def lii te sama xel demul ci sama nijaay di tonton Sémou, ndax njaboot la woon ci njaboot la sax ba tey ci Sëriñ Maodo Touré. Daanaka lu ma xam lu bëri ci Sëriñ Adi ak ci Sëriñ Maodo, daanaka ci moom laa ko déggee. Mu façonné ko, yar ko, defal ko lépp. Et à chaque fois daf ñuy fàttali kan moo nekkoon Sëriñ Maodo. Moom itam tonton Sémou, Yàlla na Yàlla sàmm Ko Yàlla guddal fan, Defal ko njabootam yëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin. amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ñëw Sëriñ Babacar Sy Mansour, Alxalif, suñu maam, moom ak suñu yaay, yaay Ayda.
Wallaay.
Ñoom ñëpp ak yaa Sofi bi nga xamante ne moo nekkoon ak même si miinu ma ko, mais ci ñoom ñëpp ci toolu.
Waaw, yaa Sofi moom du koy nuyu ñaari yoon, ñetti yoon sax. Waaw, incha Allah. En tout cas Yàlla yokk wér ak fan moom tamit ak soxna Ayda ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh El Hadj Malick.
Waaw papa, ñun nag xam naa ni sonal nañ la lool, weer ak lu teg ñu lay déranger rek, te xam nañ ne
sa benn dérangement.
Sa emploi du temps peut-être chargé na, mais nga may ñu ci sa temps ñu mën a yaatal lii nga xamante ne njaboot yëpp war nañ soxla nañ ko. Lii nag mooy suñu àllarba.
Macha Allah.
Muy parfum.
Ah, lii
ki la ko jox nag di suñu mag bu jigéen. Muy tudd Awa Ndiaye. Eva doomu maman Bafu, madame Vilane la.
Macha Allah.
Am benn boutique bu tudd Caprice. Xamante ne dafa jaay ay parfum, ay tissu, lépp loo xamante ne nit soxla na ko rek ci taar ak ci sañse ak ci xeeñ lu neex, daf koy def. Madame Vilane di Eva di sama mag, moo la jox àllarba bi.
Tabaarakallah. Ne ko bég nañu ci lool, kontaan nañu ci lool. Di ko ñaanal borom bi azza wa jal, loolu nga xam ne moom moo nekk yënguwaayam, Yàlla na ko Yàlla barkeel, ndax lu am barke rek am njëriñ. Waaye yéen tamit ñu sant leen, gërëm leen, parce que li ngeen ñuy def, gis nga liggéeyu mag ñi, ku ci Yàlla boole du sa ngóora, fadlullahi la. Li ngeen ñu boole nii, yaakaar nañ ci tuyaaba, yàlla nañ ko Yàlla boole. Te loolu ngeen ñu yéene moo tax ngeen boole ñu ci, parce que ñi ngeen mën a woo ñu waxtaan ak yéen bare na lool, tabaarakallah. Waaye kon dañ leen di gërëm yéen tamit, ñaanal leen Yàlla, yàlla na Yàlla yeggale seen yoon ci kaw sutura ak mucc, jaahil habibil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wax Eva ni ko kontaan nañu, Yàlla na ko Yàlla yokk, incha Allahu taala. May nañu lu ñu sopp nag. Waaw, parfum moom waxantuma laa ko uud. Waaw, tabaarakallah.
Di ko nuyu, di nuyu waale xaritam yëpp, ñoom Tata Alima ak jëkkëram Jibril Sao ak le terrible bébé Sidi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbokk yi, lii la ngeen indi loon ci wolofalu mag ñi, la suite ci wolofalu Serigne Adi Touré. Xam naa am na yeneen yuy ñëw ci lu yàggul dara, incha Allahu rabbi. Ba beneen épisode ci wolofalu mag ñi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu.